Mbàkke Balla Aïssa, laaj bi am na solo trop. Xaw naa yéex sax tontu bi, ndax dama génne waatoon documentation ITA bi pour gën a teewluwaat chiffres yi. Naam sax benn bu si nekk mënoon naa tëb tëb wax à peu près fan la toll, mais pour jox la chiffre exact yi moo tax ma génnewaat bi nga xamante ni ITA, muy Institut technologie alimentaire bu Sénégal bi, ñoo ko defar. Ndax am na si nag àdduna bi bari na ay laboratoire yoo xamante ni boo jëlee dugub wala xeetu ferñ lekk boo jël, dañ koy saytu, génneel la ferñeent yi si nekk. Moo tax même booy xool si internet bi di nga gis chiffres yi dina am ay wuute tuuti tuuti, mais du ko tax a soriante trop. Wante it ba tey dugub, 10 nit mën nañ bay seen tool, dugub bi ñor, nga yóbbu ko, bu si nekk ñu xool ko, suukar bi am wuute tuuti, wuute bi nag mën na bañ a bari. Waaw, moo tax ñoom après dañuy am benn genre calcul bu ñuy def, ñu joxe à peu près ñam bi lu toll nan si dugub wala si yeneen ferñeent yi moom nga si fekk. Léegi nag boo jëlee, Mbàkke Balla Aïssa, lu mel ni mboq, daf si am nag mboq bi nga xamante ni gub bi la, am si mboq bi nga xamante ni maanaam dañ ko def farine. Léegi nag moom mboq si boppam suukaram taxu ko tuuti moom mboq, ndax boo xoolee mën na nekk si 34 yu teg juróom, 34,5%, jàpp ba 75% si wàllu suukar. Farine bi nag mooy àgg 75%, mais bu fekkee defaguñu ko farine, rawatina mu tooy, moom ay 34,5% lay doon. Mais bu wow bi nga xam ne moom la ñuy wal def ko farine, bu wow bi ci boppam mooy àgg foofu 75%. Boo jëlee nag buy, moom ci xeetu fruits secs yi la bokk, maanaam moom suukaram moom tuutiwul. Fruits secs yi moo tax sax lu ci ëpp ci sama communication dañuy faral di dégg ma naan bu fekkee Yàlla dafa def nga am lu mel ni diabète, maanaam ngay dund wàllu suukar, ngay moytu ay jus buy, ndax day yéegal suukar, ndax suukaram moo ngi toll ci 100 boo jël 75 yu teg juróom benn, maanaam 75,6%. Boo jëlee daxaar nag aussi, moom it suukaram tuutiwul, ñam bi daxaar nag mën nga ci dégg nit ku ne la am na njariñ sax ci wàllu suukar, mais dañuy xam ne daxaar ñam bi la, xob yi, xas bi, reen yi ak yeneen yooyu. Man du sama domaine, du ma ci dugg, wante xob yi comme bépp feuille verte bu mu mën a doon, xam nañ ni day am fibre, te fibre yooyu ku ci nekk xam na ni am na jeexital ci wàllu suukar, muy wàllu jabet. Wante ñam bi ci boppam, muy suux bi, chair bi, ñam bi ci boppam moom daxaar, tamarin, moo xam bu ñuul bi, bu weex bi, daxaar bi ci boppam suukaram dafay bëri. Bi ñu am day dem ba 70,5% moom daxaar. Am na nag boo xamante ni suukar bi mën na gën a néew, ay 21,5%. Kon mën nañ jàpp ne daxaar, ci variété daxaar yi am, suukar bi day tàmbalee 21 yu teg juróom jàpp 70 yu teg juróom. Même bi nga xamante ni sax da nga jàpp ni suukaram moo gën a néew, si ki xam am wàllu suukar, bu koy def jus, suukaram dafay yéeg, ndax boo jëlee 21,5% moo ëpp sax suukaru banaan, ndax banaan suukaram 20% la. Te gis nga banaan bu bari, ku am suukar bu koy lekk suukaram dafay yéeg. Kon bu fekkee tey nga am wàllu suukar muy jabet, bëgg di defar ay jus daxaar di ko naan, day yéegal sa suukar. Petit cola nag ak gros, maanaam damay wax ñaar yooyu daanaka mën nañ ne seen suukar benn la, day nekk 41,9%. Foofu it, Mbàkke Balla Aïssa, nit ñi dañ siy xaw di juum, ndax boo nee 41,9% da ngay jàpp ni bëri na trop. Xam nga bu dee daxaar bee tey mën nga si xooj lu bari naan ko, mais bu dee gros wala petit cola amaana benn doom si ngay yem, mën na am sax benn doom boobu doo ko jeexal. Léegi nag boo jëlee doom boo xam ni 10 grammes la, nga lekk ko, bu fekkee dañ ne la 100 grammes yi am na 41,9% de sucre, kon 10 grammes yooyu li si nekk si suukar taxu ko bëri trop, surtout sax bu fekkee lekkoo lépp. Mais am na ñoo xamante ni tey dañuy bëgg a jël ay 7 petit cola ba ko lekk ci bés bi, am yaakaar ni day am jeexital bu baax ci seen wàllu suukar, fekk ni tëddewul noonu. Kon muy guro muy petit cola am nañu suukar ci valeur 41,9%. Lu mel ni dugubu suuna, moom it suukaram dafay toll ci 64%, 64%. Waaw, moom foofu lay toll. Kon Mbàkke Bàlla loolu.